Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki waa diaspora bi, mbokki waa Cambérène, lay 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 Maxtaar, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ñëwaat ci beneen numéro bi nga xamante ni moom mooy suñu gan. Kenn ku ne xam na ne mooy mbokk yi tey ñëw ak ci yéen ci benn doomu Cambérène, ñu ko wax Abdoulaye Diop, mu nekk chef comptable d'une société, nekk doomu ndeysaan Papa Malick Diop, ancien chef de village de Cambérène. Abdoulaye Diop, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Elmat, leen di wax lay lay, di leen siyaar, di rafetlu invitation bi ngeen def. Ñu ngi leen di siyaar bu wér.
Jërëjëf Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop moom laa leen indi fi nga xamante ni moom mooy Sam TV, gaynde de l'actualité. Saa yi su nekk wax naa leen danaa indi ay cadre yi nga xamante ñoo nekk Cambérène, juddoo Cambérène, yaroo fi, def fi lépp, fekk baax fekk leen fi tey. Mbokk yi, moom laa indil ki nga xamante ni moom Abdoulaye Diop. Ñi war a waxtaan nag ci pàcc yu bëri tey. Abdoulaye Diop, dama bëggoon toujours ñi xam sa yow yaay boo doon présenté sa carrière, fan nga defee njàng mi ak lan nga jot, yaay kan si?
Bismillahi rahmaani rahim. Almat, ñu ngi leen di wax Laay Maxtaar, comme ni ñu wax sànq. Di jiital ci nuyoo bi xalifa sëñ bi Baye Ablaye Thiaw Laye. Ñu ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mu yàgg fi mooy sunu njariñ. Di siyaar ak lu bayti Baye Laye, di leen ndokkeel ci bis bi. Waaw Elmat, mën nañ wax ni Ablaye Diop moom juddu Cambérène la en 1970. Fi la juddoo, fi la jànge, fi la màgge. École Seydina Issa bii laa jànge ba classe CM2, am fi sama entrée en sixième en 2000, en 1982, dem lycée Seydou Nourou Tall, am fa sama BFEM en 86, dem lycée Limamoulaye, am fa sama bac en 91 92, dem université, après def formation professionnelle.
Des formations professionnelles.
Ci gàttal.
Alors kañ nga nekk ji sama présentation bi, maa ngi wax léegi Abdoulaye Diop chef comptable. Kañ nga nekk comptable?
Depuis 1996 la.
1996. Alors dañ ci dal di ñëw ji saat ne Abdoulaye Diop ndeysaan moom mooy doomu ancien chef de village bi. Loolu nan la lay def?
Ah, doomu ancien chef de village bi fierté la ci ñun. Te jéem a roy lépp lu baax lu mu doon def, ñu jéem ko roy ci moom.
Ndeysaan.
Loolu mooy li wolof yi wax: doon sa baay, doon na sa baay ko gën. Waaw, foofu la ñu teg suñu tànk, di jéem lépp lu nu mën rek ci dëkk bi, ñu participer ci lu baax bu soobee Yàlla.
Ndeysaan. Mbokk yi, ku ne xam na ne Cambérène ñu ngi ko créé ci atam 1914. Gis nañ ne jàpp nañ ne Pape Malick Diop moom mooy deuxième chef de village, non? Moo nekkoon deuxième chef de village ci jamono.
Waaw, moo doon en 92, après le décès de Baye Doudou Niang.
Baye Doudou Niang.
Moom moo ko remplacé en 2000.
En 2000.
En 2000 la ko en 4 1992, excusez-moi.
En 1992.
92 la ko remplacé. Nekk chef de village ba 27 août 2000, ci la wuy ji sunu borom.
Est-ce que yéen mën nga ñu leeralal jamono yooyu nan lañ doon fale chef de village ci Cambérène?
Ah. Waaw, Cambérène ne ni fale chef de village bi mooy autorité religieuse bi mooy nommé chef de village. Bu ñu nee autorité religieuse bi mooy xalif bi fi nekkoon. Xalif bi fi nekkoon moo doon Paparaan.
Paparaan.
Waaw, Maam Daan Thiaw.
Ndeysaan.
Moo doon xalif bi, moo ko nommé woon. Mu àndoon ci yenn notable dëkk bi, ku mel ni Baye Libaas Sarr. Waaw, Libaas Rubba Sarr moom lañ koy wax. Ñoom la àndaloon ak Baye Raan Bay. Ñoom ñoo doon collégialement, ñoom ñoo doon diriger dëkk bi.
Ñoo doon diriger dëkk bi. Dama bëgg ñëw tuuti nga waxal waa Sénégal, waa ñi nga xamante ni histoire dafa am solo. Malick Diop moo doon kan?
Waaw, Baye Malick Diop, buñ ko mënee caricaturer tuuti, mu la ni wax ni que moom juddu Cambérène la. Il fait partie des premiers nés de ce village. Fi la màgge, maam Seydi jël ko sous son aile protecteur, éduqué ko, def ci moom ay vertu bañkat comme tout Cambérénois. Donc bi mu demee ba nekk majeur, ñu fal ko mu nekk borom dëkk bi, parce que mi ngi may expliquer ni da bu da benn jour bu muy waxtaan ak maam Seydi, maam Seydi ni que Malick, bu nit jóge woon ci àll ba jug bëgg a yàq dëkk bi, nu ngeen di def? Mu ni ko xanaa jug jàmbaar la moom. Mu ni ko budda kay laay noonu la.
Ndeysaan.
Donc kon loolu moo waral Moo war a nekk taxawaayu tout Cambérénois bi nga xam ne tu es patriotique et tu aimes ton terroir.
Ndeysaan.
Waaw.
Bi bu mu dal di génn àdduna la kan dal di ñëw doon ko?
Bi mu génnee àdduna, Bayraan Bay bi bokkoon ci chefferie bi moo fi nekkoon.
Ndeysaan.
Bi Bayraan Bay génnee àdduna.
Ndeysaan.
Baye Yaat mu jom at sama papa jooju.
Baye Yaat ma.
Waaw, yal na ko Yàlla dolli leer. Fa mu nekk Moo ko remplacé.
de leer. Ndeysaan. Moo ko dal di remplacé. Mbokk yi, Papa Baye Malick Diop bu mu génne àdduna, gis ngeen ni ñu ko waxee noonu, am na ñu ko fi dal di succédé ci ndigal, maanaam day ndigal bi suñu autorité religieuse bi rek mooy kenn la, mooy xalifa général de Layène, mooy kaddu gi nga xamante mooy fal, mooy kii folli bu fekkee fol te mosul folli. Yàlla rek moom mooy dogal di dund tant que mu ngi nekk di dund, yow yaay yow teg na la responsabilité boobu. Malick, dañuy dem docteur kii Abdoulaye Diop, dañuy gis nga wax naa chef comptable nga. Comptabilité ndax neex na?
Comptabilité neexul.
Neexul.
C'est un travail de pression. C'est un travail de pression.
Comptabilité, yow mu may seetaan, comptabilité mooy ñi laal ñi làmb xaalis bi daal.
Waaw.
Donc te mu nekk moom chef comptable la.
Waaw, xam nga Sénégal bu ne comptabilité, nit ñi dañ koy lié ak laal xaalis, mais en réalité la comptabilité, tu touches même pas à l'argent.
Comptabilité doo laal xaalis.
Non, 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 non.
Voilà, léegi lan mooy comptabilité?
Comptabilité, tu retraces l'activité de l'entreprise en chiffres. Donc tu es le représentant légal de l'entreprise par rapport à l'État. Lépp lu état bi di def, bu ñëwee yow, bu nit ñi liggéeyee ba pare, yow yaa koy traduire en chiffres. Bu justification amee, yow yaa koy justifier.
Loolu mooy chef, loolu mooy comptabilité.
Loolu mooy comptabilité.
Léegi bu ñu la waxee ne yaay chef comptable la.
Waaw.
Yaay chef comptable, ça veut dire que métier boobu, activité boobu, yow yaay nekk chef bi.
Waay.
Lan moo tax toujours ñuy wax ne comptable bi këpp na kees?
Waaw, xam nga loolu ça dépend de l'organisation de toute entité. Am na entité yi nga xam ne comptable bi dafay laal xaalis, am na entité yi nga xam ne duñu laal xaalis. Man, là où je suis actuellement, nekk fa chef comptable, du ma laal xaalis.
Doo laal xaalis.
Non, man am naa caissier buy laal xaalis, buy encaisser, di def ay décaissement. Nous, on travaille sur pièce comptable. Lépp lu ñu gis li nga xam ni bokkul ak norme bi nga xam ne moom la comptabilité jàngale, ñun dañ koy rejeter, woo ko, waxtaan ak moom, ñu régulariser ko.
Man ndax est-ce que filière comptabilité yi ñu jàngale ci Sénégal, privé yu bëri, institut yu bëri ñu ngi koy jàngale, man ndax am li ñuy jàngal ci théorie ci université yi, est-ce que mu ngi feeñ da effectivement ci entreprise yi? Gis ñi ñëw nga jàng naa théorie bi, wante waaw, doy na waar daal bu ñu demee ci entreprise suñ fa yooyu ñuy jàngal.
Waaw, xam nga, entre la pratique et la théorie, il y a toujours une différence. Parce que pratique bi, ki ci gën a yàgg moo la gën a xam lu comptable di demee. Kële mën na maîtriser domaine am théoriquement, mais bu ñëwee ci mettre en pratique, il y a toujours des problèmes. C'est pourquoi tout le temps, chaque fois que bu nit ñi pare formation, on leur demande de faire un stage, produire rapport. Après nag ci ngay soog a commencer man liggéey. Donc souvent day gis na que boo ñëwee bleu ak diplôme boo mënti am en tant que comptable, di nga am kenn ki nga xam ne ki moo lay jël sous son aile, inculquer la les principes comptables yi nga xam ni moom la pratique bi di laaj. Parce que théorie bi da lay jàngal principe comptable, wax la globalement ni comptabilité di demee. Mais en réalité, boo ñëwee ba ci biir nag, ngay dajeek ay cas spécifiques yi nga xam ne il faut nga xam noo leen di traiter.
Ndeysaan. Malick, bala ñuy dugg, Ablaye Diop, bala ñuy dugg ci émission bi ñi ci biir, mais ba tey ñu jàppale ñu ci introduction bi, dañ ko daal di ko accompagner. Pandémie lu mel ni coronavirus ñëw na ci Sénégal, yegg ci fi nga xamante ni mooy sa siège, mooy Cambérène fi nga dëkk. Malick, noo ko dundee en tant que chef comptable?
Waaw, coronavirus bi, bi mu yegsee fii Sénégal, ñëpp gis nañ situation bi mu fi andi. Metti na d'une part, mettiwul. Metti na mooy bu fekkee ni yow da nga tàmmoon dunde yenn yi, dafay metti ci yow, parce que coronavirus dafa wàññi duggante nit ñeeg génn beeg dox beeg yooyu yëpp dafa wàññi. Mais defe naa ni nit ku nekk boo dee jullit tamit, am na la nga xam ne noonu lan la yare, du dëgg? Te am na principe yi nga xam ne dafa nekk ci ñun, te principe yooyu il faut ñu sauvegarder ko. Loolu mooy l'intérêt bi nga xam ne dañ ko war a jàngat ci corona bi. Man, pour man, mooy que tey nit ñi gis nañ, yaakaaroon nañ ne day metti lool, metti na lool, mais les gens parviennent à vivre et à survivre. Donc daf ñuy wan ni que nit dafa war a di dunde far doxe farata. Boo xoolee corona bi, ñëpp, képp ku ciy doxe farata rek, amoo ci problème, parce que Am na la nga xam ne organiser wu nga ko pour s'en sortir. Et puis daf ñu jàngal que aussi que nit ñi, il faut que ñu organiser wu.
Dëgg la.
Parce que bu nit ñi organiser wul dem, dans toute société, organisation moo ko yor. Parce que bu nit ñi organiser wul, doo mën def yenn yi. Sénégal nag, bon, ni ñu ko bindee mooy que tissu économique bi dansul danse ba nga xam ne permettre na état bi bañ a jël yenn décisions yi, mais on voit que ñi nga xam ni nit ñi tant soit peu ñu ngi organiser wu, mais la situation économique metti na.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, Abdoulaye Diop, chef comptable, moom la dale fi nga xamante ni mooy Sam TV, gaynde de l'actualité. Adja Oulimata Diop, lan ngeen bokk ak moom?
Adja Oulimata Diop sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Mooy kan ci yow?
Sama mag la, sama wéeruwaay la. Parce que wolof yi dañuy wax naan nit mat na mag ku nekk sauf magam. Te ñun loolu la ñu yare. Sama pap, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, dafa wax na mag jiitu, xale topp.
Da ngay dégg ñu ne muy nit ki di wax ne sama mag moom lay mooy sama yaay. Man ndax Adja Oulimata Diop bi ñu seetaan en direct, taxawu na la yaay?
Waaw, taxawu na ma yaay.
Taxaw na yaay.
Taxaw na.
Mbokk yi, yéen a ko dégg noor fi nga xamante ni mooy Sam TV, gaynde de l'actualité. Dañu dugg na ci Cambérène, dëkk bi nga xamante ni fii nga juddoo, nga jàngee fi français, jàng di jàng di jàng, am ay diplôme yépp ci titre foncier Seydina Issa Rohou Laye. Nga dem ba am na kopp, dem ba fayeeku di mën di fayeeku. La nga defal Cambérène en tant que chef comptable?
Boo nee lu ñu defal Cambérène, c'est pour man c'est élever la barre trop.
Dafa kawe.
Dafa kawe, waaw.
Léegi tanal.
Parce que xam nga nit fa nga juddoo màgge fa, mënoo du lépp luy yëngatu lu baax ci dëkk bi nga bokk ci.
Dëgg la.
Lépp loo gis lu baax la nga xam ni mën na ñëw ci dëkk bi, même boo ci mënul bokk tamit, boo gisee ñu ci bokk, jàppale leen, doole leen. Te man noonu laa taxawee.
Nu nga taxawee.
Waaw.
Dañ gis na Abdoulaye Diop bokkul ci parti politique yi, gisuñ ko ci mouvement associatif yi, gisuñ ko du waa CPRC centenaire bi, dégguma ko ci. Man ndax tollu dana leer tey Sam TV, gaynde de l'actualité. Yow bu ñu doon positionné Abdoulaye Diop, fan la lay fekk ci Cambérène?
Ci Cambérène.
Ci yëngu-yëngu yooyu mu wax noonu ci politiquement, maanaam bokkoo ci ko ndem yaa ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar, wóoruñ ñi. Ah, ndem yaa ngi ci opposition bi, wóoruñ ñi. Ndax yaa ngi ci mouvement yooyu di wax ay CPRC, ay Cambérène sama diwaan, ay alternance générationnelle, fan lañ lay positionné, Abdoulaye Diop?
Waaw, man buñ ma doon kii, damay wax ni que man Ablaye Diop, man maa ngi bokk ci lépp luy militer pour améliorer le cadre de vie de Cambérène. Ci laay ci lépp.
Ci lépp.
Pourquoi may wax loolu? Parce que association yi fi nekk di Cambérène sama diwaan, CPRC, Centenaire, ñooñu ñëpp seq nag ñoom jàmm. Te buñ amee lu ñuy laajte, bu ma ko amee damay participer.
Da ngay di participer.
Damay participer.
Ndeysaan. Ñoom daal, maanaam saa yi da nga jàpp daal, yow jàppoo nañ lépp Cambérène mooy sa parti politique daal.
Waaw, man loolu laa jàpp.
Cambérène mooy sa parti politique. Alors Cambérène bi ngi sa parti politique, jamono ji nga xamante sa papa nga fi nekkoon ci régime bi ak jamono ji, am na changement wala amul changement?
Waaw, am na différence.
Am na différence.
Am na différence.
Ci ban, ci développement, ci éducation, ci santé, ci sport?
Am na différence parce que bu ñu xoolee actuellement Cambérène, da ngay gis ni que découpage administratif bi dafa poser problème. Pourquoi mu poser problème? Mooy que Cambérène dañ ko bàyyi juste mu nekk le village de Cambérène et Cambérène 2. Or bu ñuy wax Cambérène, même boo nee croisement Cambérène ngay wax, donc nga gis ni bokkul ci.
Bokk ci Cambérène.
Découpage.
Découpage bi, oui.
Nga ñëw tamit gis ni que mag ñi lépp buñ daan jël benn décision, lépp dañ koy waxtaane.
Dañ koy waxtaane.
Dañ koy waxtaane ba am terrain d'entente ni nii lañ bëgg doxale, ñu doxale noonu. Tey nga gis ni ku nekk nga positionné ko. Man en tant que citoyen de Cambérène, gisoo ma noonu. Man ni ma gisee, dama ni moom laay wax Oulimata, Adja Oulimata Diop, chaque jour ñuy discuter, ma ne que il faut que ñu créer cadre bi d'abord pour que les gens se retrouvent, parce que man dama yaakaar ne képp kuy militer pour sa gox bu la ñoralee, am na des positions partisanes yi nga xam ne jaroo ko jël. Te bu ñu fàtte ni Cambérène dëkku diine la. Bu ñu nee dëkku diine, dafa am nu mu tëdd, te ni mu tëdd nag, ñun mënuñu doxe neneen nu dul tërinu lu diine bi ni mu ko tëral. Mooy maanaam nit ñi daje waxtaan, bu ñu waxtaanee ba pare, ñu jébbal ko sëriñ bi, ñu discuter pour que mu mën a dem.
Pour que mu mën a dem.
Waaw.
D'accord. Man ndax jàpp nga ne Cambérène dana mos a nekki, ku koy jiite dana mos a nekki politicien?
Maanaam politicien au vrai sens du mot, maa ngi koy wax mooy tey xam nañ ne Cambérène kenn du fay impôt, kenn du fay taxe, amul benn activité booy def am xaalis. Est-ce que foog nga ne politicien dana mos a jiite ci Cambérène? Parce que ñu fi nekk ñu ay politiciens, politiciens yoo xam amuñ fond politique, amuñ dara, loo wax ñi dëkk bi amul dara. Est-ce que foog nga ne Cambérène dana ami loolu?
Mën na ñëw, parce que xam nga, on n'arrête pas l'essor technique par ses, comme on dit, on n'arrête pas la mer avec ses bras. Te gis nga, benn boo gis, bañ boo gis ci benn lay commencer, parce que aux dirigeants d'oser, ñoom ñu oser wax ak nit ñi, expliquer leen la ñu bëgg, def programme bu ñu bëgg, parce que au Sénégal on attend trop de l'État. Te am na la nga xam ne nit ku nekk dañ naan bay ci sa weyu tànk. Donc da ngay xool moyens yi nga xam ne mën nga ko développer yow d'abord à ton niveau, nga développer li ci des nga wuti. Donc man yaakaar naa ni que comme li ñuy wax ni Cambérène duñ fay taxe, duñ def yëpp, il arrivera un jour où il faut que ñu fay, parce que il faut que dëkk bi dafa am des réalisations yi nga xam ne dañ ko fi war a def. Te lépp état bi duñu ko defal.
Dëgg la.
Donc te taxe yooyu moo ñuy permettre que ñu mën a financer yenn programme de développement yi, def yenn yu ñu bëgg, yooyu yëpp taxe yi.
Mais même Ablaye Diop, des fois doo dem sa société bi, gars yi ngeen toog ci salle de voilà, toog di féexlu nii, gars yi nekk di waxtaan di ree, kenn ku nekk man fii laa dëkk, fii laa dëkk, ki ngi dëkk am stade, am tali rafet, am tali léew. Yow ñu wax Cambérène, nga ne Cambérène amul stade, assainissement bi yeggul, amul tali yu baax, pour dem Cambérène sax ñi lay fay ko ay 7000, ay 10 000. Yow loolu mu dana lay neex? Yow en tant que Neexul la.
Neexuma.
Léegi lan mooy solution bi ci loolu?
Waaw, mooy xam nga li ma wax ci solution bi rek mooy loolu, parce que xam nga Cambérène dëkku diine la, mais dafa am maire aussi, et la mairie est le représentant de l'État. Donc man je dis que képp ku fi nekk maire, yow yaay mën a instituer yenn buum yi que au moins ñu réaliser ko sur fonds propres. Comprendre? Parce que je dis que Cambérène, on avait bi dëkk bi rëyagul woon, Cambérène soriwul woon, nit ñi gisuñu woon différence bi par rapport ak lal. Mais da ngay gis ne que actuellement li fi am lépp jamonoy Baye Libaas Seck, sama papa jooju, Yàlla na ko Yàlla dolli leer fa mu nekk, lan ko ak lan ko amee.
Amin.
Du dëgg? Donc loolu te loolu li ñu ko moyoon mooy que politiquement nit ñi ak dañu toogoon waxtaan ak dëkk bi, ñu jël un représentant légal, comme li ma la wax ne que cadre bi dafa amoon Baye Libaas Seck nekk politicien di wax sëriñ bi, di dem di ñëw. Loolu moo permettre woon Cambérène li fi nekk nii yëpp nekk fi.
Li fi nekk.
Mais waaw, mais depuis boobu amatul. Donc pour vous dire que là il faut que ñun les jeunes ñu jël la balle au rebond.
Ndeysaan, ndeysaan.
Pour fexe Cambérène aussi am fa ñuy séddalee ak fa nit ñi toog di décider, ñu am ñu fa toogal.
Ñu fa toogal. Man ndax Cambérène tey nit mën a nekk maire sans sëriñ si, mën na nekk? Maanaam Waaw, Mënu nekk.
Non, sama avis bopp. sama avis bopp, non, mënul nekk.
Wa sëriñ si nga xamante ni politiciens yi te dañ leen tàqale, parce que koo gisee politique bu nekk ci sëriñ si, am ñi nga xam dañuy faral Khalifa Ababacar Sall, ci opposition bi la bokk, am ñi xaral ni Idriss Seck lañ fi nekkal, am ñi xam ne Macky Sall lañ fi nekkal, am ñi xam ne PDS lañ fi nekkal. Léegi yow mënoo ñëw te nga ne ci ndigalu sëriñ si ngay dégg te da nga bëgg gouverner avec sëriñ si. Man ndax lu mën a nekk?
Non, mën na nekk. Xam nga lu tax mën na nekk? Parce que doo jël politique à l'échelle du pays, da ngay jël politique à l'échelle locale. Bu ñu nee politique à l'échelle locale, mooy Cambérène moo nu ñor, te defe naa ni Cambérène moo nu ñor. Képp ku dëkk Cambérène, développement Cambérène ak Cambérène am yenn yi ñor na la. Sama gis-gis bopp moo tax ma wax ni que mënuñ du nekk gouverner sans sëriñ si, mais day nekk juste benn collaboration, parce que dëkku diine la. Il faut pas que ñu dindi loolu, ñu fàtte loolu. Dëkku diine dafa am nu muy doxee, mooy que lépp luñ fiy mënti def, kilifa gi mooy décider à la fin. Donc mais am na la nga xam ne buñ tegee socle bi ñu waxtaane ko, dinañ jël les hommes valables ñu teg leen fa. Ñoom buñ demee ñëw indi waxtaan ak sëriñ bi, ñu jël décision.
Est-ce que gisoon su daw ay responsabilité? Parce que souvent da ngay dégg rek leader yi nga bëgg jiite maire yi, maire bi da ngay dégg ñu ne woy sëriñ si ñoo ci nekk ci biir nangam nangam. Gisoon na kàddu yooyu kàddu faiblesse la, ba tax ne sëriñ ci ñoom amul fenn fu ñu sortee nañu tere leen li ñu war a doxal wala bàyyi li ñu war a def. Mosu leen dégg ci ay benn mobilisation bi ci benn meeting loo wax ñu ne sëriñ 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 ci pour loolu noo ko ban nga ko jàngatee?
Waaw, man xam nga ni ma gisee mooy ki toute personne bu dem ba décider bokk nekk ci maire bi, na xam ne responsabilité la yor. Te gis nga, une responsabilité da nga koy layoo, même sa responsabilité famille da nga koy layoo. Donc am na la nga xam ne boo nee yow Da ngay militer pour bokk ci mairie bi, mais am na li nga xam ne moo waral moo doxal mairie bi, yow da nga koy doxal parce que c'est ta responsabilité.
C'est ta responsabilité.
Du dëgg? Sëriñ bi kilifa bi la. Am na li nga xam ne buñ ko waxtaanee ak moom, xamal ka, mais sëriñ bi moom, pour man, sëriñ bi loolu du am problème.
Léegi dama lay laaj, Abdoulaye Diop moom lañ dalal fi nga xamante mooy Sam TV, Gaïndé de l'actualité. Cambérène rek mooy capitale diine ji ci Laayeen yi. Ñu dégg baatu nañ waxtaan suñu biir, am ku ñu représenté ci gouvernement bi. Loolu amul benn capital bu ko amul, benn këru diine bu ko wax. Lu tax loolu?
Man, je pense bien que parce que le fil conducteur a été cassé. Du dëgg? Parce que ba jamonoy Baye Libaas Seck, moom dafa bokkoon ci échiquier bi doon politique. Mais après, les gens ont commencé à faire la politique autrement. Parce que boo xoolee actuellement, pour man, actuellement au Sénégal, les gens font la politique du ventre. Te bu fekkee ni ku mel ni man la, man je refuse ça. Ñeneen ak ñeneen refuse ça, parce que boo xoolee actuellement, opinion publique bi dafa commencer di demander à ce qu'on lui rende compte. Parce que les gens deviennent de plus en plus éveillés. Du dëgg?
Dëgg la.
Yaa ngi gis ni que actuellement, ak mbënd bi mu amee, on demande la reddition des comptes à tout un chacun. Mais loolu évolution moo koy def. Te évolution bu ñëwee aussi tamit, il faut que nit ñi accepter s'accrocher au wagon qui, sinon ñu bàyyi leen fa.
Ñu dal di leen bàyyi.
Bàyyi loolu.
Noo gisee politique gu Cambérène? Voilà, gis nga mouvement yu bëri, ku nekk yaa ngi fekk sa, gis nañ ci SIDEC, point de presse bi nga xamante ni SIDEC def na ko, di wax ne nañ gouvernement Sénégal dafa fàtte Cambérène. Ba loolu weesoo, am na ministre yu bëri ci teew andi seen ndimbal, ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr andi ci ndimbalu 1 million franc CFA. Ñu demaat ba si yàgg, beneen ndaw, beneen jëwriñ génn Cambérène sama diwaan, indi benn ndimbal. Ginnaaw bu mu génnee révolté na li mu fi indi dafa tuuti lool ci dëkk bi nga xamante ni moom da ci bokk. Ba tax ne ñëpp dañ koy xoolee ne daal bu ñu war a jàppale Cambérène sax, dañu gis ne Abdoulaye Diouf Sarr mooy nekk ministre bu jege ci Laayeen te am na fu mu leen war a taxaw, taxawu leen fa moom Cambérène sama diwaan. Nan nga gisee politique Cambérène?
Waaw, man damay ñëwaat rek ci cadre bi ma la waxoon, parce que xam nga, quand on est apolitique, on peut pas se prononcer sur la chose. Mais man li ma gëm mooy que politiquement, il faut que ñu fédérer toutes les volontés de Cambérène, ñu am benn feuille de route, parce que bu nu nëbboo, dëkk bi rëyul. Du dëgg? Bu nu waxtaanee, ñëpp waxtaan ba cadre boobu exister, je pense bien que dinañ mën a dox lu bari. Te cadre boobu, boo xoolee actuellement, moo effrité wu, parce que boo xoolee politiciens yi dugg nañ suñu biir, tas nañu. Te man dama gëm ni li ñu bokk moo ëpp fopp politique. Moo tax cadre bi man daf ma amal solo. Et souvent, c'est li may wax Adja Walimata Diop, moom laa koy wax ni que yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dox, yéen a ngi dugg, am ngeen sas, parce que il faut que nit ñi toog ñuy koy waxtaane, parce que xam nga lu nit ñi di waxtaane dinañ ci bàyyi xel, parce que nit mënul tëb tëb doxee nen. Du dëgg? Il faut nga teg base bi.
Fu nga teg base.
Waaw, base. Te bu nit bu bëggee dox lu sori, day def base bu wóor. Man loolu laa gëm.
Nan ban conseil ngay jox ki nga xamante ni moo war a nekk maire Cambérène? Ci déclaration monsieur le maire Mame Amadou Samba ci Cambérène meilleur, nee na président Macky Sall moom mooy fay ay salaire employé am, ci mel ni ci santé bi 8 millions francs CFA, maanaam chaque fin du mois rek 11 millions mu ngi koy dal di ko wàccee. Moom 8 millions yëpp ci santé bi la, leneen li ci yeneen ay yeneen domaine la. Dëkk bi nga xamante ni ki jiite réew mi de la réew mi, président de la République, mooy téye say salaire employé. Kooku nan ngay conseiller maire boobu nga xam ne dafa nar a opposé ak le président de la République du Sénégal?
Waaw, mais moom laa lay wax, man la xam nga boo xoolee la politique, comment elle est faite au Sénégal, mooy ko boo bokkul ak man, dama lay nasaxal. Du dëgg? Ñun ñëpp constaté nañ loolu. Man, en tant que personne lambda et sénégalais, je constate la chose. Mais donc bu fekkee di yow état da lay jox lépp, mais ku la abal bët, fu ko neex ngay xool.
Walay.
Sinon mu fukk sa bët.
Oui.
Ça veut tout dire.
Mbokk yi, fii mooy Sam TV, Gaïndé l'actualité. Abdoulaye Diop bi nga xamante ni mooy chef comptable d'une société bu mag a mag ci Sénégal, moom leen dalal fi nga xamante ni moom mooy Gaïndé de l'actualité. Abdoulaye Diop, dama bëgg nga wax ma comité de local de lutte contre Covid 19 bi fa mel nii ci waajaayu Màggal Touba bi Xaadim Rasul, mu war a nekk mardi bi di ñëw. Mbokk yi, di ziare suñu, d'abord maa ngi ziare Baye El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla Yàlla guddal fanam, may ko wér gu yaram, may ko képp ku Yàlla sàkk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanal sëriñ suñu xalif général di Mouride, di ko ñaanal màggal gi, Yàlla na ko Yàlla.
Yombala oyofal la. Déglu leen discours yi nga xamante ni mooy président Macky Sall yu mu def. Donc Macky Sall daal waxal na Sénégal ci yow sang bi, Yàlla na la Yàlla guddal sa fan, yow ki nga xamante ne yow yaay xalif général des Mourides, Serigne Mourtala Mbacké. Serigne Mourtala Mbacké, maa ngi lay ziare, di la ñaanal Yàlla suñu borom màggal gi mu oyofal ko sa kaw, mu nekk lu xamante ni ay tawfeex ak teraanga ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup. Ki nga xamante ni moom mooy Ablaye Diop, dama bëgg ñu ñëw ci comité de local de lutte contre Covid 19 bi, nu ñu piloté Covid 19 ci Cambérène, nan nga ko gisee?
Di piloté Covid 19 bi ci Cambérène, je trouve que ça va.
Ça va.
Waaw, ça va, parce que ñoom def nañ avec les moyens de bord, ça kii nañ informé nañ nit ñi. Ba boo xoolee à l'échelle du pays comme Sénégal ni mu dee, mbas mi Yàlla dimbali nañ ci.
Yàlla dimbali.
Te ñun ñëpp bi mbas mi di commencé, ñëpp tiitoon. Parce que même les occidentaux, boo xoolee, doon tiital africains yi. Naan leen que vous allez ramasser les morts à la rue.
Ndeysaan.
Dans la rue. Yooyu yëpp da ci am. Donc bu loolu amee, man en tant que jullit dam naan ndimbalul Yàlla suñu borom moo ci def loxoom.
Ndeysaan.
Nit ñi góorgóorlu nañ, teg des préceptes, Yàlla dimbali nañu ba franchement lañ ci doon ragal yëpp, Yàlla musal nañu ci.
Ndeysaan. Dafa mel ni ci suñ question yu mujj yi, Ablaye Diop, man ndax xanaa Cambérène dafa annulé jigéen ci responsabilité yi? Jigéen ñi doo leen dégg seen kàddu yi, yenn décision yi, yenn responsabilité yi. Dafa mel ni sax moom El Mat dal Sam TV moom góor rek la fa invité. Nan nga gisee par rapport ak jigéen ñi ci Cambérène? Xanaa jigéen mënu nekk meeru Cambérène?
Mais xam nga Elmat, cette question là man bu ma koy répondre dama naan mën nga mu ma lool, parce que bàyyi laay mi nu gëm dafa ni wala moom dafa ni jigéen baax na, góor baax na.
Jigéen baax na, góor baax.
Jigéen baax na, góor baax na, ñëpp ay jaamu Yàlla la. Donc ku ci am compétence yi, moo tax man je reviens toujours sur cadre bi, parce que gis nga cadre bi bu amee rek di nga gis compétence yi génn. Bu génnee rek, te boo xoolee Cambérène village la, ñun ñëpp fi leen juddoo, fi leen màggan. Kon ku nekk ci bi maanaa xamante ñun suñu biir. Buñ toogee ñu waxtaane ko, mais ñu jël meilleur profil bi. Bu nekkee góor baax na, bu nekkee jigéen baax na. Pour man ñëpp baax na.
Léegi balay 2024, est-ce que yow yaakaar nga bu Cambérène amul stade, doy na waar, jeunesse bi footballatuñ, Cambérène amatu joueur, ñëpp découragé nañ, ñëpp ñu ngi li ñuy wax mooy transhumé dem ci yeneen dëkk yi nga xamante ni yenn quartier yi nga xamante ni ñu am stade. Voilà, Cambérène amul accessibilité bi baaxul, maanaam yo dugg fi ñëw génn métti na. Beneen bi mooy ndeysaan ci santé bi, plateau médical bi, ñaari poste santé la ñu am, poste santé la ñuy wax, amul Cambérène amul hôpital. Loolu nga la nga ci wax, Ablaye Diop?
Waaw, mais donc ça c'est des défis à relever. Xam nga, dans la vie il faut avoir des défis et les relever. Je pense bien que les futurs dirigeants de Cambérène dinañ jël défi yooyu boole ko seen programme, proposer nous des choses yi nga xam ne que ñun ci loolu la ñuy basé pour au sortir de leur règne ñu juger leen ci. Man foofu laay mën a wax loolu, parce que li may mën a wax mooy ñaan naa Cambérène am stade, am plateau médical bu relevé. Mais booy comparer aussi le plateau médical partout au Sénégal, c'est pas relevé. Ah non, non. Ça il faut le voir, parce que borom dara day ñu ngi bu nu feebaree mbas may leen fi tey, ñoom ñëpp bitim réew lañ daan tukkee. Donc est-ce que loolu indice la buy wane ni que plateau médical yi relevé na ou pas? Xam nga yooyu yëpp c'est des choses. Donc mbas mi dafa ñëw ni wane ni que nit ñi nañu compter sur eux-mêmes d'abord. Donc c'est un relève, c'est un défi, c'est un défi, te il faut que toute personne bi nga xam ne ak gox boo mën a nekk ci Sénégal nga relever ko.
Macky Sall dem na Medina Baye ay yoonu yoon. Macky Sall dem na Touba Mbacké ay yoonu yoon. Macky Sall mosul teg tànkam Cambérène ànd ak son gouvernement comme ni mu koy defee ci ay délégation. Looy wax ci loolu?
Waaw, mais loolu ça n'engage que lui.
Ça n'engage que lui.
Waaw, ça n'engage que lui.
Mbokk yi, kii mooy Ablaye Diop, chef comptable d'une société, nekk doomu ancien chef du village Papa Malick Diop. La ma sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu bu mujj, maa ngi rafetlu émission bi. Di la sant, di gërëm Cambérène gépp, di ñaan Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Jàmm ci la lépp xaj, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Di
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, Sam TV gaynde l'actualité, kii leen indiloon tey ci gan fi nga xamante ni moom mooy Ablaye Diop. Comme ni ma ko waxee, chef comptable la, ku xam comptabilité, loolu mooy métier am, loolu yëngatu. Jë ngeen ci wax yoo xamante ni wax na ko, wax yu jaar ci yoon. Ba pare nekk doomu ancien chef du village bi, Pape Malick Diop. Yàlla na ko Yàlla xaral ajante, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dëkkale ko ki nga xamante ni moo ko nommé woon.
Mooy Baye Rane Thiaw, di doomu Seydina Limamou Laye Al Mahdi wala doomu Seydina Issa.
Seydina Mandione.
Waaw, Seydina Madione, doomu Seydina Mandione. Mbokk yi, ñu ngi leen joxaat beneen numéro ci beneen semaine prochaine, incha Allah. Merci beaucoup, bon Magal 2020.